Salaam wa rahmatulah sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di rafetlu bu baax a baax teewaay bi nga xamante ne teew ngeen ko fii ci béréb bu màgg bu sell bi.
Waaw sëñ Fallou, yow dafa mel ni amoon nga jafe-jafe ak wàllu yoon ba ñu yóbbuwoon la prison. Lan moo waraloon jafe-jafe boobu?
Waaw, jërëjëf. Loolu day buñ koy wax mooy Yàlla miy tege am nattu moo ma tegoon am nattu, ndax suñu Borom day wax ci Alxuraan: wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri saabirina. Kon nattu alalu jullit la, tuuma alalu gor la. Sëñ Bay Jaxate day wax ne nattu bu ñëw léegi mu dem, te bu demee balaa ki ndam yoo xam ne yi dootuñu dem, dootuñu wéy, dootuñu jeex. Nattu bu ñëw boo ko muñee am yi wudul xaaj ak a jee ayam wajee ñu di la ñee sa jàmm ñëw sob coono jeex. Kon li may ñaan ñi nga xamante ne ñooy waa nguur gi, surtout policiers yi ak gendarme yi ak douane yi, lépp loo xamante ne ñu ngi koy def nañ ci teey, ndax Alxuraan day wax: yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimiina. Yéen nit ñi, buñ ñëwee jox leen ab xibaar, yéen jullit ñi, na ngeen ko leerlu ba mu leer bala ngeen di def loo xamante ne ëllëg da ngeen koy réccu. Man damaa dugg benn biis di dem Touba màggalu Kazu Rajab. Bi biis bi ñëwee ba Pont Noirot bu Kaolack, douane yi daal di wàcc mboolem ñi ci newoon, daal di visiter bis bi, gis ci benn valise bu def 12 kilos yamba. Safoor ba accusé ma, daal ne man maay ki ko ci dugal. Ci la ma douane yi jàppee, daal may manoote, jox ma procureur bu Kaolack. Fa ñu ma denc daal, xam naa suñu nekk moom lu mu gàtt gàtt ëpp nañ 70 personnes. Te nañ ma fa 8 weer ak 14 fan. Waaye Yàlla miy dimbali ab jaamam moo ma dimbali ba ma bind fa ñaari kaamili alxuraan. Waaw, foofee ñu ma tëjoon te it bi ma génnee nee nañ ma wax dëgg Yàlla monde bi moom yaa ko ci mas a def. Ma koy sant sëñ Tuubaa mi wax ne bustaani kitaabullaahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne iqrawul quraan fenoo yaati yowmal xiyaamati safian li asaabi. Jàng leen alxuraan, ndax alxuraan ëllëg yowmal xiyaam day ñëw di ràmmu aw ñooñam. Sama dund gépp nag ma fas yéene koo def ci alxuraan. Bi Yàlla dogalee ma génn nag ba dem ci Cheikh Mamadou Muntaxa, bi mu ubbee kaamil bi, la ma njëkk a wax mooy na nga rafet njort tey sant Yàlla foo toll te xam ne am nga tawfeex. Waaye réew mi ñi ko jiite war nañoo seetaan seen bopp bu baax a baax. Kaso yaa ngi fees dell, 37 kaso yu nekk Sénégal. Kaso yu nekk ña fa nekk ñii dañoo sonn ba seen i yaram a ngay neewi. Tey ji buñ yoroon loo xamante ne mën nañ caa xaru, mën nañoo xaru génn àdduna. Kaso yi fees na, kaso yi métti na, te président bii fi nekk ak bi fi newoon ak ba fi newoon, gisoo ci kenn koo xamante ne mi ngi tabax ay kaso. Kenn xalaatu cee tabaxaat ay kaso. Kaso yaa ngi fees dell bay wala ngaan. Comme Yàlla nag daa tere mbirum góor jigéen di li nga xamante ne moo nu tax a ñëw fii, dañ koo war a moytu bu baax a baax. Waaw, ndax Yàlla ba muy wax yonente Yàlla Loot ba mu koy tere ña nga xamante ne ñooy aw nitam, dana leen maa sabaxakum bihaa min ahadin min aalamiina. Yéen lii ngeen di def lu bon lii kenn mësu koo def ci mbindeef, yéen ay première ñi ko njëkk a def. Wa luutan is qaala li qawmihi ataatuuna al-faahisata maa sabaxakum bihaa min ahadin min aalamiina a innakum la taatuuna rijaala sahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuuna. Waaye la mu def mooy yebal ay malaayika mu ñëw daal di këpp dëkk ba nga xamante ne moom la ñu nekkoon, moom la ñu alxuraan di nettali: wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil busra xaala salaaman xaala salaaman fa maa labisa an jaa bihi ijlin haniis falammaa ra'a aydiyahum laa tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifatan qaalu laa taxaf innaa ursilnaa ilaa qawmi luutin wa imra'atuhu qaa'imatun fa dahikat fa basarnaha bi isaaqa wa min waraa'i isaaqa yaquuba qaalat yaa waylata alidu wa ana ajuzun wa haazaa ba'lii shaykhan inna haazaa la shay'un ajiibun qaalu ata'jabiina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlu bayti innahu hamidun majidun falamma sahaba an Ibrahima rahu wa jaatul busra yujadiluna fi qawmi lutin inna Ibrahima la halimun awaahun munibun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu moom am natt bu ñu Yàlla tegoon la rek. Léegi nag ñi ngi taxawal ay daaray alxuraan, ndax loolee ñu tuumaaloon muy 12 kilos yi, bëgg nañ ko def 12 daaray alxuraan. Waaw, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Yëf yi nag mi ngi ci réseaux sociaux yi. Waaw, gannaaw loolu damaa toog genn ngoon rek ñu woo ma ne ma kaay wuyu greffe, ma dem, ñu jox ma aw kayit ne ma signeel, ma signé, ñu daal di may bàyyi. Waaye jaaruma sax ay tribunal yooyu. Loolu nag bi ma génnee dem ci ki nga xamante ne mooy imam bi jiite ci jumaay Tuuba, nee na ma ab liggéey bu ñu la doon liggéey loolu, ndax ñaari kaamil yi bis bi mu noppee ci lañ ma libéré. Gouvernement bi nag am na ñenn ñu ma woo, ku mel ni ministre Omar Gueye bu Sangalkam woo na ma ne ma defarlul plan, su ko defee état bi jàppale la nga tabax daara ju mel ni ji nga bëgg a tabax. Waaye defarlu naa plan ba yónnee ko ko, waaye gisuma ko, dégguma ko te mënatuma koo jot. Fi mu toll nii nag ñi may tàllal loxo mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waa kër Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Li ma bëgg daal mooy liggéeyal suñu borom ci alxuraan te jaare ko ci sama jëwriñ ji di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Tàllalu ma loxo état, maa ngi tàllal sama loxo ci Serigne Touba ak waa këram rek. Waaw, ñooñu laay tàllal loxo.
Jërëjëf.